Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 16 ci weeru koor ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 29 ci weeru awril ci atum 2001. 16 dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon am na luñ ciy tere tere wattandiku, mooy lu mel ne ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca takk ab sëy wala ku ko ca yeggale wala ku ca sanci kër wala ku ca tàmbali dara ak yu mel ne ñoom. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoroy siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi. Allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal junooni wal juzaam wa min sayil asqaam. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku jóg naafila guddi lu toll ak 10 aaya alquran, duñu ko bind ci way sàggan ñi. Képp ku jóg naafila guddi lu tolloog 100 aaya alquran, danañ ko bind ci way sax ñi ci naafila guddi. Képp ku jóg guddi naafila lu tolloog 1000 aaya, danañ ko bind ci ñi nga xam ne seenub yool amulub àpp. Xadis bi Abu Daawud moo ko nettali. Waxtu julli suba, waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 31 simili, tisbaar 13 waxtu wu tegal 31 simili, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 31 simili, timis 19 waxtu wu tegal 24 simili, gee 20 waxtu wu tegal 36 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee ne ko Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 46 simili, di so 19 waxtu wu tegal 20 simili. Waxtu jàpp wi, muy waxtu wi ñu bàyyi xëdd, 5 waxtu la wu tegal 23 simili. Waxtu dog wi 19 waxtu wu tegal 25 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.